Aoudu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Mbokk akademiyatu tasawuf, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñëwaat ak yéen ànd ak kontante gu rëy, di leen ndokkeel ci weeru gàmmu wi ñu nekk, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nañu ko Yàlla doxalal ci jàmm, ñu fekke ko ay déwén déwén itam. Ñu ciy ndokkeel mbokk yi ñu bokkal groupe bi yépp. Di ñëw ba tey ci li nga xam ne moom mooy xikamu Ibn Ataillahi Sakandari ji ñuy def samedi ju nekk, di ci leeral yi nga xam ne moom la Ibnu Ataillah tënk ci ay xikma yu tënku yu yéeme itam, yoo xam ne léppi xam-xam daanaka mi ngi ci biir, lu jëm ci loo xam ne dafay avancer jaamu Yàlla nit ki wala dégg-dégg bi muy am ci jaamu Yàlla. Ibnu Ataillahi Sakandari daf la waxoon ne iradatuka tajrida maa iqamatillahi iyaaka fi l asbaab min alshahwati alxafiya, maanaam asbaab ji mu la teg nga ne dee da ngay tajrid, maanaam da ngay dañ ci lépp luy asbaab, lépp luy responsabilité. Loolu shahwa xafiya la, maanaam bànneex bu nëbbu la, da ngaa bëgg a wone ne ku jege Yàlla nga, ku Yàlla yitteel nga, ba tax nga dañ ci lépp lu la tënk, lépp lu la tënk, te tënk ga yépp Yàlla moo la ci tënk, waaye nga ne da nga wone leneen. Jëmmi da nga wone leneen loo xam ne Yàlla tegu la fa nag, loolu bànneex la, mooy am na loo bëgg a woon nit ñi loo xam ne dëgg-dëgg loolu la waru, loolu waru la woon, waaye li la waroon mooy nga tënku fi la Yàlla tënk, te fi la Yàlla tënk mooy nga toppatoo soxna si, loolu sa naafila la, nga saytu say njaboot, loolu sa naafila la boo xam ne da nga ko waroon def. Loolu mooy tolloog jaamu Yàlla keneen ki, mooy tolloog jàngu Alxuraan ju bari ji keneen di def, moo tolloog ku nekk la la Yàlla teg nga def ko, loolu mooy mbir ma dëgg-dëgg. Ibnu Ataillah nag loolu la doon wax ne iradatuka tajrida ma iqamatillahi iyaaka fil asbaab min ashahwati alxafiya. Loolu lu ñu doon lu ñu lu mooy xaaju xikma ja, contraire loolu nag, maanaam safaanu li ñu wax, loolu mooy beneen xikma ji. Waaye ñaari xikma yi benn bokk ci sa moroom natiija, kële shahwa xafiya la, keneen ki def ko ñàkk jom la, maanaam ñàkk jublu Yàlla. Te boobu nag moom lañu war a dugg tey, ndax def nañ lu yàgg ca xikma jële, def nañ ca lu tolloog ñaari darsu. Kon xikma ji nag muy dugg nag, laata mu ciy dugg sax dañuy leeral dara loo xam ne saa su nekk dañ ko war a leeral balaa nit ñi di jaxase ñaari mbir yi wala ñu ciy jaxasoo. Moo di ne ñun li ñuy wax lépp du tee nit ki lépp loo xam ne Yàlla dénk na ko ci service, du tee muy def yenn naafila yu yomb yoo xam ne du ko yàqal daraam, boole kook farata yi moom du ko wàcc ala ayati xaalin min al axwaal, du ko wàcc ci benn anam ci anam yi. Farata yi du ko mës a wàcc, moo xam mu nekk ci tajrid wala mu nekk ci asbaab, ñoo ci yem. Day julli julli juróom yi ca jàkka ja su ko mënee, dafay woor weeru koor, dafay aji Màkka, dafay azaka, yooyu yëpp daf ko war a def. Loolu luñ teg na la ak fu la Yàlla mën a teg ban aalam. Naka noonu maanaam naafila yu sew sewaan yi yooyu tamit daanaka dafay gàllu sa kaw, loo ci mën da nga koo war a def. Mooy rawaati bi yonent bi saxoo woon, maanaam ñaar rakka gannaaw julli sàngam, ñaar rakka gannaaw julli sàngam ak safa witar ak yooyu mënul ñàkk, yooyu mënul ñàkk. Ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan suy génn këram ak suy dugg këram ak suy nangam ak yooyu yëpp daf lay war, loolu du la wàcc ala ayati xaal fu la Yàlla mënti teg. Li ñu wax mooy maanaam nit ki xëntewoo benn mbir, maanaam xëntewoo di naafila ay rakkaay rakkaay yu dul jeex, maanaam jàng Alxuraan suba ak ngoon, nga xam ne yow fuñ la fekk yaag Alxuraan ji yéen a nekk. Loolu dafa am ñu ko moom, du ñëpp noonu lañu war a jaamoo Yàlla. Maanaam di woor foo toll di woor, waaw, loolu tamit dafa am ñu ko moom. Waaw, maanaam du ñëpp ñoo war a jaamoo Yàlla noonu. Am na ñoo xam ne beneen façon jaamu Yàlla lañu war a jaamu xasaba fi nga xam ne foofu la leen Yàlla teg. Loolu mooy wax ji dëgg-dëgg. Beneen bi tamit mooy ñu junju ne dafa am njuumte goo xam ne ñun ci sunu gis-gis, ñun jullit, ñun ñoo ko gisee noonu, waaye boo toppee siira si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga topp jaar-jaari saabaam yu tedd yi doo ci gis loolu. Te loolu nag maanaam njuumte yooyu daf ca ba ca maanaam daf caa bokk njuumte yu gën a rëy yi mooy gëm gi ñu gëm ne wala gis gi ñu gis ne maanaam jaamu Yàlla ak di ko topp ak yu mel noonu Mbir la moo xam ne dafa tënku ci ay yenn jaamu Yàlla yooyu kese mooy tudd jaamu Yàlla, maanaam nga xam ne leneen du tudd jaamu Yàlla. Gis-gis boobu loolu njuumte gu rëy a rëy la, mooy gis ne jaamu Yàlla moom kurus la gu ñu yor di dóor, ak jukki bu ñu yor di jàng saa su nekk, ak ay rakkaa yu bari, ak toog ci sa ruq, ak di woor, ak di kii, yooyu rek mooy jaamu Yàlla. Nga xam ne boo génnee cadre bii da ngay dugg ci àdduna. Loolu gis-gis boo xam ne gis-gis bu wérul la, te gis-gis la boo xam te bu yàgg la tamit, waaye wérul. Waaye li wér mooy jëf ju baax, jëf ju baax, jëf ju baax lépp jaamu Yàlla, bépp jëf bu baax jaamu Yàlla la. Su fekkee ne niye ba, maanaam su fekkee ne maanaam yéene ba sell na te ñu jublu ca Yàlla subhaanahu wa taala, loolu jaamu Yàlla lay tudd. Loolu jaamu Yàlla lay tudd. Loolu buñ ko xoolee ci Ibnul Qayyim wala Ibnu Taymiya ni mu taarifee ibaada sax, mooy wane ne lépp loo xam ne lu baax la dafay dugg ci jaamu Yàlla, dafay dugg ci jaamu Yàlla. Moo tax jaam bi léppam jaamu Yàlla la, léppam. Du jaage ne julleem mooy jaamu Yàlla, léppam jaamu Yàlla lay doon. Waaye nag jëf, baaxaayu jëf, xam nga wax nañ ne jëf ju baax ju nekk jaamu Yàlla la. Léegi nag ñu ñëw ci baaxaayu jëf ci boppam, dafay aju ci xaal bi nga xam ne fa la nit ki nekk ak wadifa bi nga xam ne moom la ko Yàlla togg. Moo tax Ibnu Ataillah di wax ci beneen xikma ne tanawwaat al amalu bi qadri tanawwuci waaridaatil axwaal. Xikma jooju danañ ca ñëw, waaye lim bëgg a wone mooy jaamu Yàlla wala boog jëf ju baax ju nekk du caagee ne day baax ci ñëpp, maanaam fu ko nit defee rek day baax, déedéet. Waaye baaxaayu jëf gi ak ñàkk a baaxam dafay aju ci xaal bi nga xam ne moom la jëf ji di romb, wala moom la boroom jëf ji di romb, ak mahaam, ak maanaam yitte yi nga xam ne moom la ko Yàlla teg. Waaw, xam nga koor jaamu Yàlla la gu wér a wér, wala jàng alquran jaamu Yàlla du wér a wér, waaye koo xam dañ ko dékk dépense, mu xëy war a wëri dépense ba di xëy di jàng alquran ba ngoon ba kii ñu wax ko mu ne moom lii muy def nii moom kenn mënta indi ne lii bon na, loolu bonul, waaye fi mu koy defee foofu baaxu fa. Naafila li muy baax baax dafa am jamono joo xam ne bu ko nit ki defee foofa du wér. Naka noonu lépp kon baaxaayu jëf ci xaal bi la fay tënku, waaye tënkuwul ci kii. Kon jëf jëpp a baax, jëpp ju baax rek jaamu Yàlla lay tudd, waaye pour mu baax nag dafay aju ci xaal bi nga nekk. Moo tax Ibnu Ataillah waxee nii xikmaam ji. Ñu door a ñëw nag ci xikma ji, ñaareelu xikma bi, maanaam xikma bi dañ koo xaajoon, waxoon nañ xaaj bu njëkk bi mooy ne bu la Yàlla tegee ci asbaab waroo xëccu ne da ngay dem ci tajriid. Tajriid mooy nga summeeku ci lépp luy responsabilité, te Yàlla teg la ay responsabilité, te loolu baaxul, loolu shahwa bu làqu la, loolu leer na. Ñu ñëw ci ñaareelu xikma bi nag, maanaam wala ñaareelu xaaju xikma bi incha allahu taala. Ñaareelu xikma, maanaam ñaareelu xaaju xikma bi nag, xam nga dafa waxoon ne iradatuka tajrida maa iqamatillahi iyaaka fi l asbaab min ashahwati alxafiya. Ñu dugg ci ñaareel bi nag, mooy iradatuka al asbaaba maa iqamatillahi iyaaka fi tajrid inxitaatun an il himmati al aliya. Loolu mooy lan? Dafa am yenneti doomi aadama yoo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala daf leen a simmil wala daf leen a dañal ci lépp loo xam ne mooy jëflante ak ay asbaab. Loolu nag mën naa am jamono moo leen ca yóbbu, mën naa am tamit maanaam yitte ji ñu nekk wala dig-digal xaala bi ñu nekk moo leen poussé ca loola, te mu aju ci wàllu diine. Maanaam kenn ci nit ñi koo xam ne moom dara luy responsabilité ajuwul ci kawam, du jabar, du ay doom, du dëkkandoo, maanaam du benn mbokk, du nijaay, du tànta, du dara lu mu war a jokk. Te am na ci wërsëg wu ko Yàlla wërsëgal woo xam ne doy na ko ci lépp loo xam ne moom mooy yëfi àddunaam. Léegi nag kooku xam nga tajrid la, mooy amul lu aju ci kawam. Léegi nag kooku ñaari aamil ñoo koy xëccoo, ñaari mbir ñoo koy xëccoo, ñaari woote ñoo koy woo. Benn woote bi daf koy wax ne yow yaa ngi nii am nga lépp loo soxla ci sa àdduna. Léegi lu tax doo doyloo li la Yàlla jox nii?
Di la Yàlla jox nii, wëlif ngay wëri leneen luy loo xam ne ak ndollent la, nga yem ci lii la la Yàlla jox, nga sukkandiku ci, te leneen li nga amul te mooy xam-xam, muy wàllu Yàlla, muy xam atte sharia yi, loola nga sóob ca sa li des ci sa dund yépp di ko xamlu, di ko wut a xam, te bàyyee wutum ndollent ci lii nga xam ne Yàlla wërsëgal na la ci ba nga doyal, te amoo mbokk moo xam ne moo aju ci yow, moo xam ne wala jabar wala doom wala dara. Léegi nag loolu daf koy woo leneen tamit, dana ko woo ci geneen wet gi, ne ko yow yaa ngi nii am nga dara, boo xefee nag da nga koy ñàkk. Léegi li ngay def mooy fëggal buntu wërsëg, nga dolli sa gafaka, nga dolli ca dara te sonn. Li ngay am lool lool ab xaalis bu baree bari, waaye na nga sonn ngir amaat lu ëpp li nga am nii, ndax àdduna wóorul ak yu mel noonu. Léegi gën a la yokk sëg wut, bul doyloo li nga yor, bul dem di bàyyi lii di wuti xam-xam wala ngay wuti leneen, bul yokk dara ci sa wàllu diine. Yow gën a la wut gii ngay wut nii, ndax àdduna dafa tëradi wala nangam ak nangam. Ñaari woote yooyu ñoo koy woo, kan la ci war a wuyu? Kan la ci war a wuyu? Léegi nag pour mu wuyu nag faaw da ngay déglu li nga xam ne moom la Ibnu Ataillah di wax fii, mu ne iradatuka al asbaaba maa iqamati llahi iyaaka fi tajrid inxitaatun an il himmati al aliya. Wax jooju mooy lan? Mooy ne su fekkee ne yow doomu aadama yi dangaa bëgg a sukkandiku ci li nga xam ne moom la la Yàlla defal, nga sukkandiku jëm ci ak tayeel akuk ñàkk jom, di lekk aka naan aka nelaw aka fo, nga nar a nekk ci caaxaan googu nag ba ba ngay faatu, xamal ne loolu mooy dundu bàyyi ma yi, mooy Yàlla da leen wërsëgal lu ñu lekk, ñuy lekk ba ba ñuy faatu rek, loolu moom amul solo. Waaye nag su fekkee ne da ngaa jublu ne maanaam Yàlla sippil na la lépp loo xam ne mooy sabab, ba pare wërsëgal la loo mën a jëfandikoo, nga ne léegi lii doy na ma, léegi li may def mooy dem jàngi diine Yàlla ji nag, dem jéem a gëstu ci xam-xam nag, comme am naa jot bi, comme maa ngi ci tajriid, kon nag waruma wuri asbaab. Asbaab mooy di wëri responsabilité. Yow Yàlla tegu la dara wala yaa ko bëgg a teg sa bopp nag fi mu toll nii. Loolu nag la Ibnu Ataillah di tere ci kii bi. Mu ne loolu nag su fekkee ne def nga loolu, maanaam xam ne am na lu la Yàlla wërsëgal, nga daati doy loo loolu ba noppi di wëri loo xam ne moom la la Yàlla xañ, te mooy wàllu xam-xam ak wàllu dégg diine ji ak wàllu lépp lu jëm ci jaamu Yàlla ak yu mel noonu, ak wàllu di jaamu Yàlla foo toll, yooyu nga xam ne foofa danga faa war a nekk. Kon nag dangaa war a sax ci jaamu Yàlla ak di xam lu diineem jooju, loolu moo war a nekk sa yitte. Waaye di wut loo dolli moom, loolu mooy ngay xëccu di dem fu la Yàlla tegul. Su fekkee ne nit dafa toll foofu nag, am na xaatar bu koy woo, am na lu koy waxal ci biir kiiwam naan ko gis nga, bu la kenn wax loolu, ndax loolu wérul ci sunna, ndax liggéey ak jaamu Yàlla lañ wax, te liggéey nag nit warul toog du ko def ak yu mel noonu. Loolu ak fu mu mënti jógee, même su fekkee ci yow la jógee wala ci sab xarit wala lu mu mënti doon, te fekk yow yaa ngi ci tajriid dëggantaan, kon xamal ne loolu njaxasum seytaane la, waaye loolu jógewul ci Yàlla. Waaye loolu boo ko wuyoo rek, boo ko wuyoo moo xamal ne inxitaatun ak suufe la anil himmatil aliya, walif yitte ju kawe. Maanaam sa yitte dafa waroon a weesu fii. Yow comme am nga lii, la nga amul da nga ko war a wëri, la nga amul da nga ko war a wëri. Yàlla ji la manqué da nga ko war a dabu ci jaamu Yàlla, ci di jàng Alxuraan foo toll, ci di naafila foo toll, ci di def lépp lu baax loo xam ci ndimbali doomu aadama nga def ko, loo foo dégg ñu fay xamle diine nga dem fa, ndax yow amul responsabilité bu nekk ci yow te Yàlla wërsëgal na la. Loolu moo war a nekk sa yitte. Yor sa kurus di zikkar foo toll, waaw, jëlal ci werd yi, Jëlal ci naafile yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle di ko def, jëlal ci ñaan yi sàlloo ko, jëlal ci yu baax yi di ko def, jëlal ci alquran ji mu nekk sa wéttal, ndax yow da ngaa nekk ci tajriid. Nga ne doo déglu lool nag, da ngay déglu ki la wax ne la liggéey ci jaamu Yàlla la bokk wala liggéey jaamu Yàlla la, loolu déglu ko te fekk nga nekk ci tajriid, loolu mooy jëmmi yow bëggoo dem ci kaw, maanaam bëggoo egg fa gaa yu baax yi egg, yow da ngaa doyloo suufe. Waaw, Sëñ Aba Sall dafay wax ne su fekkee ne nit ki dafa mën a am 10, war a am 10, doyloo 9, kooku ko gën a ñàkk fayda amul. Waaw, loolu mooy inxitaatun anil himmatil aliya, mooy fi nga waroon a yegg te yow nga mën faa yegg nga bañ na doo fa dem. Kon su fekkee ne li la wax ak yow ne la liggéey jaamu Yàlla la, moom daf la ko wax foofu te loolu jóge ci Yàlla, wax naa la ci seytaan la jóge, bu jóge woon ci Yàlla kon dana wax ne, maanaam dana wax ne, maanaam xaatir boobu dana la wax ne li nga war a def rek mooy jublu yoonu xam-xam ak yoonu jaamu Yàlla, waroo jublu weneen yoon. Ndax su fekkee ne li la xaatir bi wax dëgg la, li la gendi ko boobu lim la wax dëgg la, moo di ne maanaam taarix liñ ci bind ci ay borom xam-xam yépp ñooñu seen jëf ja dañ leen a war a jàpp ne ñii dañoo dof. Ndax borom xam-xam yi ñu am ci taarix yépp lu ci bari li leen may xam-xam boobu ak bind li ñu bind lim baree lépp li leen ko may mooy nekkoon ci tajriid, maanaam nekkoon ci toolub Yàlla, dénku leen benn responsabilité. Ndax bari na borom xam-xam yoo xam ne sax jotuñoo am soxna, ndax jaamu Yàlla googu te mooy tajriid googu ca lañ sàlla woon di bindal xeet wi ak di ko gëstul ba Yàlla faat leen ci tool boobu. Yàlla leen Yàlla yërëm. Kon li des ci leeral li nga xam ne moom mooy xikma jooj, daanaka buñ leeralee bu njëkk ba sax bu mujj bi day mujj leer, waaye dinañ ci dolliwaat beneen leeral gën cee indi ay amsila ngir wax ja gën a leer insha allahu taala. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi ngi jégalu ci gaawtu gi, nekkoon ci ay yitte ak ci aw yoon moo tax. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.